Média ñoo am mbégte ànd ak yéen ci Soir d'info di dalal Mamadou Ndiaye, docteur Mamadou Ndiaye. Docteur Mamadou Ndiaye nag, miin ngeen ko, moom mooy directeur de la prévention. Docteur Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Der, maa ngi lay nuyu. Di nuyu sa téléspectateur yëpp, di leen sant, di leen gërëm ci invitation bi.
Am mbégte ànd ak yow ci waxtaan bi ak campagne de vaccination bi nga xam ni tàmbali na, rougeole ak rubéole.
Dëgg la.
Ah, mais campagne vaccination day ànd ak sensibilisation.
Dëgg la.
Ci loolu la ñuy nekk nii pour waajur yi yóbbu seen doom ñu ñàkk leen. Ana lan moo waral campagne bi? Waaye balaa boobu, lan mooy rougeole bi ñuy ñaqaate ak rubéole?
Jërëjëf Der, encore une fois. Rougeole mooy benn feebar bi nga xam ne olof mu ngi koy woowee ngas. Ngas mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, mooy feebar bi nga xam ne doomu jàngoro moo koy indi, te dafa aay lool ci xale yi. Xale yi lay faral di dal. Kenn waxul ne ko du dal mag, mais surtout parce que mag yi day fekk ñoom dans les temps def nañ ko. Mais surtout xale yi diggante 9 at, 9 weer ba 5 at yu teg. Foofu la rougeole di faral di laal xale yi. Donc feebar bi nga xam ne day wàllaate aussi, te feebar bi nga xam ne aussi day indi complication, dafa aay lool ci xale yi, ba xale bi mun na ko yóbbu génn àdduna, wala mu bàyyil ko ay conséquences. Conséquences yi mooy maanaam ko ay yenn laago yi, lu mel ni affaire xel bi nga xam ne xaw a naxas tuuti, ak aussi cécité, mooy maanaam que mu Muur bët yi.
Muur bët yi.
Loolu aussi feebar, te aussi da koy indil lu ñuy woowe malnutrition. Malnutrition mooy xale bi xëy xiiboon, li ñuy woowee xiiboon wala xëyboon comme on dit sax. Xiiboon mooy maanaam mu jóge foofu xiiboon, te xiiboon bu ko xale bi amee rek mun na am yeneen feebar bi song ko ba indil ko yenn jéye yi. Donc mooy feebar bi nga xam ne nag dafa aay lool ci xale yi, mag ñi xam nañ ko. Ay épidémie lay faral di indi, ay mbas. Te am na ay contrées africaines yi nga xam ne dañu doon wax ne que munoon compter, maanaam munoo lim say doom wala ñaata doom nga am tant que rougeole jaarul sa néeg ba génn. Bu jaaree sa néeg ba génn ngay mën a toog di wàññi say doom.
Maara day taal.
Donc boo loolu.
loolu moom Kon moom noonu la grave.
Noonu la grave. Rougeole grave, mortelle, c'est une maladie grave et mortelle, responsable d'épidémie et contagieuse. Donc maanaam feebar bu garaaw la, day yóbbu xale yi, dafa aay lool ci xale yi. Am na ay ethnie sax ñi nga xam ne du ñu nangu jaar ci tur bi.
Tur bi waay.
Dañ koy jéem a kii pour bañ koo kii noonu.
waaw
Waaw, loolu mooy rougeole. Rubéole nag.
Rougeole bi, xaaral balaa ñu fay passé, wax nga conséquences yi, mais nan mooy mandarga yi? Xale bi yaram bi day tàng, ay picc, nu muy demee, nu muy feeñee?
Mandarga yi mooy xale bi day mel ni d'abord day mel ni ku xaw a soj. Début bi noonu lay songe, noonu la koy songee, yaram bi di tàng, mais li ci am solo mooy ay pëtantaan, pëtantaan yu bëri ci yaram bi. Xale bi dootul lekk presque, dégg nga, pëtantaan yu bëri foofu nag su amee yeneen complications yépp day am, parce que puisque virus la, day am surinfection, mu jàpp xëtër bi, muy sëxët, surinfection, pneumopathie ak yeneen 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 feebar. Puisque xale bi du lekk, day dem ba am malnutrition maanaam et cetera. Loolu moo koy indi ba finalement mu indil ko ay complications ci bët yi, ci nopp yi, ci yuur bi, ba finalement mun na ko yóbbu nag. Le plus souvent dafa ay ci xale.
Alors docteur, est-ce que mun nga vacciner wu ba noppi mu dal la?
C'est possible. Xam nga pourquoi? Parce que vaccin bu nekk dañ ko natt ci ni muy jaree. Vaccin suñ la ñàkkee, dañuy wax ne vaccin bi mun na la couvrir à 80, 90 % wala 95 %. Donc loolu la moo taxit. Mais nag su dee ñu bëri dañoo ñàkku à tel point que feebar bi dootul am doole ci communauté bi, dootul indi mbas, mooy maanaam di nga gis kenn par kenn ku ko am, mais du am solo.
Du am doole ci communauté bi nga wax.
Du am doole
Mais man non, ndax ci yaramu gone gi laay wax.
Mais
ndax dina wàññi dangar bi?
Non, c'est-à-dire que feebar bi d'abord da lay tere nga am feebar bi.
Voilà.
Ku ñàkku d'abord. Feebar bi Non, li normal mooy que du la dal.
Loolooy li normal.
Du la dal.
Mais bu la dalee fekk nga vacciné laa wax, dangar bi day wàññeeku wa ilaa?
Non, du dangar bi du day wàññeeku, day fekk yow sa vaccin moo jarul. Comme histoire, xam nga vaccin day jar wala mu ñàkk a jar. Mais bu jaree, feebar bi du la def dara.
Jar bi ñuy wax mooy efficace.
Efficacité.
Voilà, valable wala efficace.
Voilà, su jaree ngas du la dal. Maanaam du la dal, du ñëw sax.
Du la dugg sax ba Waaw, du dugg sax ba dal la.
ba di la dal, ok. Léegi ñu dem ci rubéole bi tamit.
Rubéole, xëy na ci olof bi xaw ma nu mu tudd ci olof, mais feebar bi nga xam ne aussi day indi ay pëtantaan ci yaram. Waaye surtout dafa xaw a nuru ak ngas tuuti, mais surtout moom mandar garaawul ni rougeole aaye ci xale, mais moom surtout dafa aay ci jigéen bu wérul.
Ah, moom.
Jigéen bu wérul ci ëmb bi nga xam ne sorewul, da koy day xëpp ëmb bi wala mu indil gone gi malformation, maanaam mu ay cër yu awul yoon wala yu motul. Loolu day am ci rubéole, à tel point que te aussi xale bi juddu, xale boobu dañ koy faj giiru dundam, te du normal. Xale bu normalul.
Waaw, maanaam day wéradi daal.
Day wéradi, mooy maanaam day nekk charge ci biir kër, à tel point que yenn réew yu développé yi dañoo am syndrome surveillance du syndrome de rubéole congénital. Ku ëmb sax dañ koy defal bilan, mais ne dañuy seet ndax xale bi amul rubéole. Su amee rubéole, dañuy dem parfois ba interrompre ëmb bi. Tellement que parce que ñoom dañuy jël nit ki en charge, def ko et tout ça, xam nañu conséquence bi. Suñu ko waxee yaay bi du nangu sax yorewaat yore ëmb bi.
Kon rougeole ay ci xale yi, rubéole bi
ci jigéen yu ëmb yi.
Yu ëmb.
Ëmb yi, malformation.
Muy loo xam ni kon ni ngay wax, war nañ ko moytu bu baax.
War nañ ko moytu. Yàlla dafa def. Doguma la, Yàlla dafa def nag am un vaccin efficace. Vaccin rougeole, rubéole, vaccin bu efficace mooy vaccin bi nga xam ne ku ci ñàkku, maanaam 100 xale yu ci ñàkku, mun nañu wax ne que 80 yu teg yi ak juróom wala lu ko paase, ñoom dootuñu am feebar bi. Feebar bi da leen ci aar 85% autour de ça. Te Sénégal non seulement dafa def 85% première dose, ñun dañoo defaat deuxième dose pour di wër xëy na 15% yi nga xam ne yu jotul woon ñàkku wala yu ko amul woon.
Loolu laa la doon Balaa ñuy dem ci détail yu campagne bi, nu mu demee ren ak yu demee noonu, loolu laa la bëggoon laaj: ndax ku ñàkku ba pare tamit war na mën ñàkkuwaat 5 at yi ñu naan rappel ak ñoomin seen yi dañuy am rappel, wala man ma demoon ba amoon 14 ans par exemple, ma ni damay ñàkkuwaat rubéole ak rougeole, loolu est-ce que yanu na maanaam?
Donc deux. Du rappel, tuddewuñ ko rappel.
Du rappel, ok.
Dañoo tudde deuxième dose.
Deuxième dose lay.
Xam nga, rappel mooy nga ñàkk nit, ñëwaat di ko tollanti. Mais bi tollanti wuñ ko. Dañ koy def deuxième dose de, maanaam dañuy xalaat ne que yow xëy na bi nga ko jëlee, xëy na bi ñuy ñàkk, xëy na da nga raté, da nga ko raté. Wala xëy na sa ñàkk bii dafa jarul. Puisque nag ñun mënuñu nekk fii di natt kii jar na, kii jarul, kenn mënu ko natt. Ñu ne santé publique day wax ne que nañ jëlandoo lépp rek.
Def
dégg nga, deuxième dose. Suñ ko defee boobaa, bu ci Yàlla àndee, xëy na ñi amoon da leen di yokk rek. Seen immunité da koy gën a tabax. Ñi ko amul woon, Yàlla def ñoom am nañ ko. Kon nag ñëpp Yàqul, def ko defaat, tollanti waa, amul benn problème.
def ko defaat yàqu ci dara. Mais booy tollanti, est-ce que am na diir boo xam ni?
Non, d'habitude sax d'ailleurs, xam nga ñun dañ koy def neuvième mois ci programme de routine bi. Programme de routine bi, neuvième mois, 9 weer yi da nga koy jël. 15e mois, 15 weer, ñu joxaat la deuxième dose. Donc foofu la. Après nag dañ doon def ay campagne. Loolu moom peut-être que suñ ci ñëwaat, suñ ci suñu temps bi maye, mun nañ ci ñëw parce que Sénégal.
Justement, nañ dem ci campagne même temps bi.
Parce que balaa campagne bi sax, Sénégal dafa njëkk a def avant 2000. Balaa année 2000. Sénégal chaque année daawoon am 20 000 cas de rougeole.
20 000.
20 000 cas, 20 000.
Loolu bëri na di.
Dafa bëri, épidémie ak maladie de routine. Mu am 20 000 cas ak épidémie yuy am yëpp, at bu nekk daawoon nañu am 20 000 cas ak 5000 décès, mooy maanaam 5000 décès, mooy avant 2000.
Dañ ci ñàkk seen bakkan.
Bi loolu amee, Sénégal lan la def? Def ce qu'on appelle un plan de contrôle de la rougeole. Plan de contrôle à partir de 2002 mooy que ñu jël, ñu ne nañu d'abord nas plan bi nga xam ne lii di am au Sénégal, nañ ko wàññi. Ñu ne léegi nañu fexe ba réduire ko de 90%, maanaam fu 100 xale, su 100 xale noo ñoo ko doon am, su dee 80 yi ñoo ko doon, 100 xale yu nekk, ñu fexe ba xëy na 10 xale ñoo ci am rougeole. Réduire de 90%. Bi ñu ko defee plan de contrôle boobu 2002, ñu def en 2003 benn campagne de grande envergure, 9 mois ba 15 ans, mosoon na am en 2003. Bi ñu ko defee nag, mu topp ci ay plan de ay vaccination de suivi tous les 5, 3 à 5 ans, ñu def une campagne entre 9 mois Ba 5 ans. Loolu lañ doon def. Bi ñu ko defee, boo seetee, bi ñu ko defee à partir de 2003, en 2004, de 2004 ba 2016, ba 2004 ba 2016, aucun cas de rougeole, amuñu cas de rougeole, pratiquement aucun cas de rougeole pratiquement. Et il y avait que deux décès.
Macha Allah.
Il y avait que deux décès, dégg nga, par rapport à ça, de 2004 à 2016, ça veut dire.
Donc loolu plan bi moo ko.
Plan bi moo ko permettre. Léegi ñu waroon évoluer vers l'élimination. Élimination mooy maanaam ñu dem ba presque Sénégal dootul am par at lu passé 18 cas, 18 cas. Dégg nga, ñu waruñu ko woon passé. Mais soo seetee
Donc mooy un cas sur
un cas par million. Soo seetee 18 millions la ñu am.
C'est ça.
Waruñu woon am suñu Sénégal dafa bëgg a dem élimination de la rougeole. Élimination mooy que million bu nekk presque benn cas moo ci am. Mooy maanaam que Sénégal daal warul am lu passé 18 cas ci at bi yëpp, ci at bi yëpp. Mais depuis 2019 ba léegi, chaque année dinañu dépasser 300, 400 wala ba 500 cas.
Ren, ci li ngeen xayma, ñaata cas ngeen?
Ren, depuis ci début ne année bi, bi mu année bi tàmbalee ba début novembre bi, am nañu 449 cas. Te ñu waroon yem ci, waruñu woon passé ci at bi yëpp su dee 18 cas.
Objectif bi.
Moo tax nag loolu moo waral Solo campagne bi.
Waaye solo.
Te dañoo xam ne que lii su continuer nii, li olof yi di wax lii raam ci ñag bi la jëm, lii dina ko passé, parce que dañu am épidémie de grande envergure. Non seulement ça, dañoo fekk aussi am na lu ñu nemmeeku ci li ñu gis ci rougeole. Rougeole bi non seulement dafa déplacé wu ci at yi, day laal ñu ëpp 10 ans, mooy maanaam ñu ëpp 10 at jëm kaw, ak aussi ñi nga xam ne amaguñu at. Loolu aussi seetlu nañ ko ci élément de surveillance. Puisque nag santé publique day saytu, di surveiller, di xool, ñu ne il faut que suñ defulee campagne ren, ça veut dire que 2 at yi di ñëw, mun na am ñu am épidémie de grande envergure. Te épidémie bi su amee, kenn du ci mucc, parce que Sénégal, 9 mois à 15 ans, munoo dugg ci kër fekkoo fa ku am 9 mois ba 15 ans.
Wala parental.
Su dul sa doom, muy sa sët.
Dëgg la.
Wala sa jarbaat. Loolu moom day am. Loola tax loola ko waral nag.
Alors campagne bi, kañ ngeen ko lancé ak fan ngeen ko lancé? Yan mooy spécificité yi? Yow la ñuy déglu, expliquer.
Campagne bi ñu ngi ko lancé le 2 décembre bii lañ ko lancé. Monsieur le ministre de la Santé et de l'Action sociale, Ibrahima Sy, moo ko lancé.
Donc lundi. Altine.
Lundi pas altine bi ñu ngi ko lancé district de Yëmbal.
Yëmbal ngeen ko.
Bi ñu ko lancé à Yëmbal, Yàlla def nag ñëpp ñëwoon. Te aussi important, ñu ngi lëkkaloo ak éducation nationale, parce que lu ëpp ci cible bi mu ngi ci école yi ak ci daara yi. Du école seulement, éducation nationale c'est école ak daara. Donc préscolaire, élémentaire ak secondaire sax ñu ngi ci. Donc ñoo ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, parce que aussi ñu ngi ci jàpp bu baax a baax a baax. Ñu lancé ko donc di 2, dina dem ba le 11, maanaam 10 fan lay def. Dañuy dem ci structure de santé yi.
Voilà.
Kenn du jaar ci kër yi di ñàkk, déedéet. Nit ñi il faut ñu ñëw ci structure, parce que lii dañ koy piqûre la. Donc agent technique yi ñoo koy def. Donc ci dispensaires yi wala ci bërëb yi nga xam ne ñoom ñoo ko tànn, ñu ne fii lañ koy ñàkkee, wala ñu dem ci école yi. Am na école yu mag yi, dañuy déplacer dem ba ci école yi ñàkk xale yi, parce que xale yi aussi, au lieu ñuy jóge école di dem ci ñoom, dañ leen di fekk pour yombal leen aussi mbir mi. Loolu moo tax donc ci ci temps bi.
Mais man bu ma Man bu ma nekkulee ci école ba, ni nga wax district sanitaire bi sori ma, ndax bu ma demee ci école bi dinañ ma fa ñàkk?
Oui, pourquoi pas. Mun nañ la ñàkk, mais xëy na peut-être que école bi def dañ ko def centre pour jàppale élèves yi. Mais nag jàppale élèves, mais ñeneen ñi su ñëwee tamit ñu jël leen, parce que ñu ngi ci quartier yi.
Cas de figure boo district sanitaire sori na ma, école jege ma.
Cas de figure, effectivement, ku ñëw ci
Ma yëg ni ñi ngi fay ñàkk.
Da ngay ñëw ñàkku.
Ndax voilà, mun naa sama doom wala mën ma ñëw ne dama bëgg ñu ñàkk.
mun nga ñëw Effectivement, mun nga ñëw ñu ñàkk la.
Voilà.
Ñàkk la, nga dem. Loolu aussi pour oyofal mbir mi, pour jàppale nit ñi aussi.
Et c'est une très bonne initiative.
waaw Donc ci loolu, 39 % de la population war nañ ñàkku. Maanaam soo seetee xale yi ñu ngi toll ci 7 millions 326 mille. 7 millions 326 mille war nañ ñàkku ci diggante 10 fan yi. 10 fan yi war nañ commencer. Loolu la ñu am comme cible, loolu la ñu natt. Parce que aussi dañ koo war a am 95 % de couverture, loolu la ñu bëgg. Parce que loolu rek moo ñuy permettre ñu am jéego yi nga xam ne suñu plan bii du nax saay.
Jours, 7 millions quand même.
C'est possible, parce que ci 2 fan yi ñàkk nañu 2 millions ak 511 mille.
Ah, déjà en deux jours.
2 500 000 ak 10 001 ñàkk nañ ko. Kon nag te am nañ données yi aussi, Yàlla def aussi.
2 millions 511.
2 511 000 en 2 jours ñàkk nañ leen. Ça veut dire que parents yi ñu ngi ñëw.
Ñu ngi ñëw, oui.
Jàppale nañu. Enseignants yi jàppale nañu. Même c'est le lieu de remercier également syndicat, parce que dañoo nekkoon ci grève, mais syndicat yi dañoo permettre ñu ñàkk di joxe données yi. Ñu ngi remercier aussi ànd gësëm bi nga xam ne jàpp na ci bu baax a baax pour que nee na campagne bi nañu xam ne que Sénégal ci menace la nekk. Pour éviter une épidémie, def nañu surveillance ba xam fi ñu toll ni ñu ne nañu ñàkk joxe données yi ñu xayma ko. Su fekkee ne leneen am na nag, ñoom dinañu discuter ak autorités yi aussi. Mais nag nee nañu lii moom duñ ko boole ak duñ ci boole grève, duñ ci boole leneen, dinañu ñàkk xale yi ni mu waree, parce que ay borom kër lañu, ay maanaam dañoo am ay xale, dinañ ñàkk joxe ay données. Loolu tamit ñu ngi leen di jaajëfal ci loolu. Di sant aussi enseignants yi, maanaam monsieur le ministre de l'Éducation nationale dafa bind lettre à tous les IA, mooy maanaam secteur am bi yëpp, mu ne nañ jàpp ci ñàkk yi, parce que aussi am nañ ci cible bu am solo.
Alors docteur Ndiaye, dafa am tamit loo xam ne xëy na dafa waroo importance su ñàkk xale yi. Dañu gis ni ba léegi am na ñoo xam ni dañuy naatable efficacité bi wala pertinence bi, war nañ ñàkk xale yi, war ñu leen ñàkk, di ci am xel ñaar ak.
Waaw, dëgg la, loolu day am. Parce que mais seulement ñàkk xama moo tax. Xam nga nit ki ku xamul rek xamoo. Am na ñuy wax ne que way xëy na est-ce xale bi ñàkku woon na wala est-ce que jar nañu def ba foofu. Mais ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay chiffres, di xool lii ñëw bés bu nekk, ñun waruñu toog ba Sénégal daanu ci épidémie fekk wax ñu. War nañu saytu depuis le début ne leen ko attention, fi ñu jëm ni foofu la, foofu la. Soo gisee xale yi nga xam ne yu am plus de 10 ans di ko am, wala benn xale, wala jigéen bu wérul, wala benn xale bu am ngas wala ko yaayam, ñun en tant que technicien war nañu aviser autorités yi ñu nas plan bi nga xam ne plan bi dina tax ba ñu vacciner xale yi ba épidémie du am. Donc loolu aussi il faut nit ñi xam ko. Te aussi ñàkku ñàkkuwaat yàquwul dara, day gën a yokk kaaraange xale bi. Parce que aussi même ku wax ne ñàkk jarul may, moom xale bi ñàkku woon na déjà. Mais su ko yokkee tamit amul dara li nga xam ne lu dul yokk ko du ko def.
Xam naa ni nag rougeole ak rubéole la fi indi woon, mais ñu waxaale très rapidement rek ci yeneen feebar yi nga xam ni dafa laaj campagne, dañuy def campagne de vaccination, ndax du feebar yëpp la ñuy ñàkk. Yeneen ñoo nekk ci seen programme pour ñu war a am campagne, nit ñi waajal ko tamit.
Waaw, pour xamal ne fàttali nit ñi rek que feebar ko, comme ni ma la ko waxee woon sànq, peut-être xëy na rougeole mu ngi ci programme élargi de vaccination bi ngay gis. PEV depuis 1979 lañ la dugg ci Sénégal. 79 ba léegi, plus de 50 ans, c'est programme bi am na ko. Vaccin rougeole mu ngi ci programme bi depuis boobu, te vaccin bi am na depuis 1963. Depuis 1963 vaccin contre la rougeole dañ koy jëfandikoo ci àdduna bi. Rubéole depuis 1967. Kon vaccin yi dañoo yàgg nekk fii. Te Sénégal am na 13 antigènes, mooy maanaam 13 feebar Sénégal mu ngi koy xeex ci programme élargi de vaccination. Y compris maintenant actuellement am na ay vaccin cancer du col dugg na ci pour xale yi ado yu am 9 at ba 14 at am na ci.
Ñaata at?
9 at.
9 at ah.
Ba 14.
Ba 14.
Waaw, mooy cancer du col de l'utérus mu ngi ci. Sinon xale yi ku juddu tey tey tey, am na vaccin boo war a jël, que ça soit polio wala hépatite. Nga dem ba 9 mois, nga war a am gamme complète. 15e mois nga war a tollanti, maanaam nga defaat rappel, pas rappel mais deuxième dose rougeole. Nga def ko rougeole rubéole bien sûr. Parce que encore une fois Sénégal rougeole rek la amoon, mais da cee yokk rubéole.
Rubéole.
Rubéole bi pour maanaam gën a xeex syndrome de rubéole congénital. Dafa am parce que day tuur ëmb yi, di indi ay xale mal formé. Loolu yëpp mu ngi ci. Kon nag ça veut dire que vraiment te Sénégal aussi def na jéego yu rëy pour xeex feebar bi. Nga xam ne dañ doon am 20 000 cas, 5000 décès, dem ba dootuñu am loolu, ba dem ba wàññeeku, ba Yàlla def ñuy dem encore di def ay campagne de suivi ba yegg fi ñu xool nag di xool xam ne que fi ñu jëm ni ñu ngi doon perdre ay acquis yi ñu amoon. Acquis yi ñu doon amoon dañ ko perdre, dañ koy perdre parce que feebar baa ngi jógaat. Parce que encore une fois plus nit ñi di ba bàyyi seen, parce que mooy feebar bi nga xam ne kenn mënu ko éradiquer. Mooy maanaam éradication mooy feebar bi dem ba feebar bi dootul amaat.
Feebar bi rougeole, da ngay dem ba éliminer ko. Élimination mooy dootul nekk problème de santé publique. Loolu la ñu bëgg, nga xam ne dootul nekk problème de santé publique, day nekk rek quelques cas par ci par là, mais du nekk problème de santé publique bay indi ay épidémie. École yi ñoo ko gën a xam, parce que école dañu doon demander nga def éviction scolaire. Xale bu ko am, dañ koy bàyyi mu ñibbi, mu ñibbi këram. Donc loolu dañ koy ber mu ñibbi këram. Loolu yëpp dañoo bëgg que loolu yëpp ñu dépassé ko ba egg ci feebar bi nga xam ne vraiment te Sénégal def na ci ay moyens, maanaam ay vaccin. Vaccin yi ça coûte cher. Dégg nga, ak vaccinateurs yi et tout et tout tout. Sénégal def na ci ay jéego yu rëy. Lii suñ ko defee ba Yàlla def mu sotteeg jàmm, Sénégal man mun naa wax ne que Afrique yëpp dinañ ko xoolaat encore une fois ci jéego yu mu def ci mbirum xeex.
Yaa ngi naan vaccin yi dafa cher. Production vaccin Sénégal fu mu ci toll? Gis nañ jamonoy Covid bi.
Waaw.
Institut Pasteur.
Waaw, ñoom ñu ngi ci seen préparation ba léegi, mais commencé guñu encore une fois, mais ñu ngi ci préparation rek pour maanaam plus tard dans les temps dañuy dem di produire ay vaccin. Mais pour l'instant vaccin yi ñuy am yëpp ñu ngi koy jëlee bitim réew, mais xëy na fii ak ay at xëy na vaccin yi dina jóge ci biir réew mi. Te aussi ma yokk ci aussi feebaru ngas, dañuy wax ne que c'est la plus évitable des maladies évitables.
Noonu lañ koy woowee.
C'est la plus évitable des maladies.
Lu tax?
Mooy parce que vaccin am na, vaccin efficace.
ndax
Mun naa wax ne képp ki nga xam ne sa doom dafa am ngas, da nga waroon vraiment di nga rus daal pratiquement. Da ngay rus parce que da ngay wax ne que wala sa càggante la. Su dee dafa ñàkkuwul. Di nga wax ne que lii waroon na ma mun a dal, parce que aussi vaccin yi amoon na wala vaccin bi am na, et cetera. Donc loolu warul am. Donc te am na ñi nga xam ne bon ñu bëre ñun biñ nekkee xale et cetera dañ doon gis ay épidémies yu rëy yu doon am. Te aussi même soo seetee actuellement vaccination bi dafa dem ba actuellement médecins yi, am na ay médecins presque pour ñu gis rougeole wala ñu xàmmee ko yombut, parce que c'est devenu rare, mooy maanaam presque bëreetul. Alors que ñun bi ñu nekk étudiant en médecine, da ngay am ay salle lëmm, ay salle lëmm, ay rougeole, ay rougeole. Mais léegi avec l'avènement de la vaccination, il y a eu un recul net, mooy maanaam feebar bi dellu na ginnaaw lool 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 lool.
Vraiment docteur Mamadou Ndiaye, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf, maa ngi leen di sant di leen gërëm, di gërëm téléspectateurs yi, di wax parents yi aussi nañu gën a góorgóorlu ba xale yi mun a jot ci vaccin yi durant maanaam ci giiru campagne bi fii ba 11 fan. Campagne bi am na ci bërëb yépp, xale yi mun nañ jot ñàkku yi ni mu waree.
Te ñàkku ñàkkuwaat yàqu ci dara.
Te ñàkku ñàkkuwaat yàqul dara.
Jërëjëf, ñu leen di gërëm di leen sant. Léegi léegi ñu dellu siwaat fii ci kàttanu Borom bi, àggee leen xibaaru marax yi. Jërë ngeen jëf.